Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sama mbokk waa Moustarchidine ma notre, seen mbokk Hadj Malick Lo Maodo Lo Kaolack moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci taxawaay yi, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey Yàlla jëmale ko kanam, parce que dafa mel ni ci taxawaayu ndaw ci ngeen nekk ngir dooleel xam-xam, ngir lewal jikko, mais surtout ngir liggéey ci mission bu mel ni bi ñu nekk. Am ci kilifa muy Serigne Moustapha, am ci un grand guide spirituel bi nga xam ni xëy na moom ngeen bëgg ñu waxtaanee ko tey, muy Seyid Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum. Serigne Cheikh nag, comme ni mu ko doon junjee moom ci benn waxtaanam, di def différence entre chef religieux yi ak universaliste yi. Serigne Cheikh moom du chef religieux, Serigne Cheikh universaliste la.
Tax mu nekk un disciple hors pair, dafa mus a dem déplacé wu moom dem seeti Serigne Thierno Mountaga Tall. Thierno Mountaga wax ko benn baat boo xamante ni moom laa jàpp, te mooy baat bi mu ko wax ne ko ñaari façon mbaar bokkuñu, muy mbaar bi nga xamante ni moom la ñuy mbaar ci biir kër ak mbaar bi nga xamante ni moom la ñuy moom mooy mbaaru diine. Ndax mbaaru biir kër nee na ñeenti tànk lay am, waaye mbaaru diine nag benn tànk lay am. Te mënu ko jamono ji fi ñu toll, Serigne Cheikh.
Donte am na ñoo xam ne nanguwuñ baat bi ndax alkamaalu lillah, wante idéalam la woon mu dem ba nekk nit koo xam ne dafay nekk au-dessus ci yu baree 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 bëri. Donc ci anam yooyu la nekkee nit koo xam ne nii lu mu doon lu ne expert la ca, lu mu doon lu ne référence la ca, lu mu doon lu ne modèle la ca. Moo tax su ngeen di wax Serigne Cheikh un disciple hors pair, dañu bëggoon xam ba xam Serigne Cheikh disciple kan la d'abord. Xam nga di Serigne Cheikh dafa judd ci kër Cheikh El Hadj Malick Sy. Kër Cheikh El Hadj Malick Sy aju ci tariqa Tijaan. Serigne Cheikh juddu ci tariqa bi, judduwaale ci cëram. Ñu ci solo yéen ñëpp xam ngeen ko, wala xat wulitu wali riddan li wilaadati. Serigne Cheikh doon koo xam ne nii fa tabaarakallaahu cofeelam ci Serigne Babacar moo am fu mu ko yóbbu, mais nag xëyul xëy sopp ko. Serigne Cheikh bokk na ci mandargaay mbiram mooy dafa jox valeur xel ak logique, maanaam du gëm aveuglement, du soppi itam aveuglement. Ngëm-ngëmam am na fu mu tegu, cofeelam am na fu mu tegu. Moo tax bu ñu waxee ne nekk gi mu nekk taalibe ci Serigne Babacar Sy dafa yéeme, dafa yéeme parce que xëyul xëy nekk taalibeem parce que mooy baayam, xëyul xëy nekk taalibeem parce que moo ko jox tariqa, xëyul xëy nekk taalibeem parce que Sëñ Babacar sa doomu Cheikh El Hadj Malick la. Serigne Cheikh, Sëñ Babacar daf koo convaincre.
Mbaaru diine benn tànk bi du kenn ku dul sa baay Serigne Babacar Sy. Kon buñ ne un disciple hors pair, dañu xool disciple boobu disciple kan la. Waaw, mais mu tegal ko ci dara, te lam ko ci tegal jàpp naa ni bokk na ci li dimbali tamit Serigne Cheikh, te mooy daf ko ni bu leen kenn ëpp yitte ci seen baay, ndaxte bu leen ci nit ñi ëppee yitte rek gën leen see jariñu.
Mais daf koo convaincre, Sëñ Babacar daf koo convaincre ci melokaanam, ci jikkoom, ci jëflanteem ak njaboot, ci jëflanteeg ak nit ñi mu di ko suivre. Serigne Cheikh dafa bokk ci doomu Sëñ Babacar yi nga xam ne nii ñoo gën a critiquer kër gi ñu bokkoon. Serigne Cheikh ci ni ñu nettali ak li ñu yëg, demoon nañ ba sëriñ ba da daan mel ni kuy xuloog Serigne Alioune Guèye, ndax question yi mu koy posé par rapport ak Maodo, question yi mu koy posé par rapport ak Sëñ Babacar Sy, question yi mu koy posé par rapport ak ni kër gi di doxee. Yooyu nag boo ci jaaree ba gëm sa ngëm du doon ngëmantu, dëgg-dëgg gëm la. Boo tax nag mu dem ba Sëriñ Babacar Sy jaral ko bakkanam, mu jaay bakkanam ay yoon Ngir sëñ Babacar Sy. Tey la dund ay yoon ngir sëñ Babacar Sy. Lan la ci jëlee? Sëñ Babacar Sy wax na ko: yow itam jaral nga ma sama bakkan. Moo tax nit lu mu am lu ne da koo jënd. Loolu Alquran wax ne: inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Loolooy xaqiqa. Nit bëri na lu mu am loo xam ne da koo jënd, et pourtant ba mu koy jënd ñu fa ñu ne ñeneen woon ci wetam, mais mënuñu woon fay njëkk.
Xam nga Serigne Cheikh, ñëpp dégg nañ ñu ne ci wàllu xam-xam, ci wàllu gëstu, ci wàllu dundal xam-xam, ci wàllu dundal diine, li mu ci def néew na ku maaseel jamono def lu ni toll. Ndax xam nga bu ne yaasaadal islaam yaa nañ mal waraa, loolu am na ñu bokkaloon jamono ñu doon doxal ci diine doxalin bi, moom mu xeeb doxalin boobu, ubbil leen bunt pour ñu yokk yitte. Maa akramal islam in lam yustara, dem ba naan koonu rijaalallah, mu jël yëkkati bëtu ñi mu bokkaloon génération jamono daan woote ci diine, mu ne leen yëkkati leen seen bët teg ko ci saxaaba rasul, kunu rijaalallah misla Muhammadin sax la wax, ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ku jël sa bët teg ko ci yonent bi ak ay saxaabaam, ba dee dund ci penc mu mel ne Sénégal, war nga am loo seexlu. Dootoo seexlu xëccoo juma, dootoo seexlu ak xilaafa, dootoo naw xilaafa, dootoo naw xëccoo, dootoo pëccxoo. Da ngay teg sa tànk ci fi ko yonent bi tegoon, di gëstu li ko fi bàyyi woon, nga jëm ko saxal. Loolu moo doon seen yan ñoom nitu Yàlla yi. Bu dee Cheikh Ahmed Tidiane nag, xam nga rek afnaytu asbaabal xayaati dirasatan, fa la njàng mën a yem. Sababi dund yi, sababi dund yëpp xam-xam di ko jëriñ, bu ci nekk jeexal naa fànn booba. Kooku bu ko waxee, ñun ñii di ay njabootam ak képp ku nekk ci alamul islami te dégg discours am, da nga xam ne ki doon wax lii, discours am bi yenu na maanaa, ndax lii a tax.
Nga yëg ni Serigne Cheikh dégg na message bi nga xamante ni moom la ko Thierno Mountaga wax, te mooy lum la jur jur am na yitte boo xam ne boo ko deful te muy sa yittey bopp, maanaam doo ci am li ci nit ñi am. Mu dellu si li Seydi El Hadj Malick waxoon ni kër gi santul si, Yàlla la sant. Loolu mooy raam ba nga gis ko ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, daañ si yegg si. Seen yitte bopp ak seen jomi bopp moo leen andi fi ñu yegg si tey. Waaw, moo tax xanaa la sang ba waxoon ne booy ut lu baax, maanaam yow taalibe bi dafa am noo war a mel. Waaw, soxirka bil azma la tuhlit ila al yasi wasxab axal xazmi za jiddin ila faasi. Waaw, boobu mu ngi wax ni du jëmmi dem Faas moo ko yitteel, mu ne waaye ku mel ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nga war a doon taalibeem. Waaw, mu ne am na comportement boo war a amee, te bi si jiitu mooy volonté boo xamante ne c'est une volonté inouïe boo xam ne du deñ.
Jànkatu sax Jawharatul Kamal, mu ni waaye dafa am lu ñu ko jëndee, waaye yitte ba ngay def ba am njëgg nag leneen la. Looloo tax bu ñu nee Serigne Cheikh ci wàllu taalib bi, un disciple hors pair, processus la. Xëyul xëy nekk un disciple hors pair, dafa nekkoon un disciple ordinaire comme tous les autres disciples, wante bàyyi nit ñi nag ci niveau bi ñu nekk, moom yéeg ci beneen niveau. Waa kii lu tax nit ñi di ñëw di ko ziar si? Kii lu tax bu nit ñi ñëwee ziar mu toog ba heure sàng mu génn? Kii lu tax muy defee nii? Kii lu tax bu toogee benn place nga yëg ni ku yaroo toog topp sëñ Babacar ci melokaan, ci comportement, natt ko ci xam-xam, di ko poser question yi gën a grave, nga xam ne nitu Yàlla yeeg.
Nitu Yàlla yi bëri nañuy taalibi, waaye benn taalibi la ñuy am. Yonent Yàlla Muhammad sax, saaba yi li ñuy bëri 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 bëri, bu bëtam masaan xonq, du ñàkk ci biir saaba yi saaba buy weexal bëtam, te kenn rawu ci Aboubacar Siddiq. Noona nag day wàcc ba ci Seex Am ko ci këram, wàcc ba ñi ko ñi doon Cheikh El Hadj Malick, taalibeem yi bëri nañ, wante ñun liñ jàngat te nangu ko mooy ku ci mel ne sëñ Babacar amul, ku ci mel ne sëñ Babacar amul, ndax sacrifice bi mu def, ndax taxawaay bi mu taxaw, ndax yitte gi mu jox li Maodo bàyyi ginnaaw ba yàqu, ak dundalaat gi mu dundal ak kër gi. Yooyu yëpp day wane ne njaboot yi bëri nañ, wante taalibe moom benn lay doon, parce que lam koy jaral du ko jaral ñëpp, lam sa attan ñëpp attanuñu ko. Loolu ngay xam ne kon kenn la ci biir.
Waaw, mu ne nit lépp lu mu ñàkk rek tayal moo tax mu ñàkk ko. Kon nag mu ne fansab tusib an qaribin, mu ne góorgóorlu rek di nga am te du yàgg dara, gaayatal amali, te mooy gën jaay may lu kawe sa njort. Te yaakaar naa ni tey buñ doon xool maanaam wàllu texe, parce que texe la nit di ut si sëriñ bi nga xamante ne mu ngi koy tarbiya. Texe nag dafa am ay piliers, bu doon am na ay piliers dinañ ni almal ci la bokk, muy alal, wal kaddu, mu dellu si coona. Moo tax Serigne Cheikh en tant que disciple mu xam ni pour mu jariñ dëgg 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 sëriñam soxla na ay moyens, te moyens yooyu du dem di ko ñaani fenn, jomu boppam la koy amee. Waaye wal kaddu, mu xam ni tamit coono ñàkk si ëttu kilifaam moo koy may résultat, kenn gënu ko see doon jàmbaar. Waaye wal marjaiyatu nag, mu xam ni gannaaw loolu yépp nag Yàlla da nga koy jox place boo xamante ni c'est une place exceptionnelle. Nga fexe ba doo jaawale Yàlla ba jël place su Yàlla jox ko yenent bi, doo jël place su Yàlla jox ko sa sëriñ. Waaye wa sixatu nag, muy ànd ak wér nag, te loolu mais vie bu ànd ak hygiène moo la koy may, wala aqlu te mooy xel. Te yaakaar naa ne loolu yépp boo ko boole Serigne Cheikh kenn ëpp ko ko woon.
Sëñ Babacar ci biir këram bëri nay taalibe, wante taalibe bu ko nangu la ne Serigne Cheikh taxawaay Serigne Cheikh fës ci kanamam, bam ne bam wax ci jaaran ne bu sama bët xonqee rek dama laa gisul. Ana boobu yeneen taalibe ya? Te loolu événement yi jaar ci kanam sëñ Babacar, Serigne Cheikh taxaw relevé yëpp teg ca fële. Loolu lu ngeen nekk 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 ndaw dégg ngeen nettali yi, kon jarul di sonn. Sëñ Babacar ni mu toll ci cër, bu demee ba summi mantoom, Serigne Cheikh ñëw mu solal ko ko, ne ko li ma sa maam defaloon defal naa la ko. Loolu wane na taxawaayu Serigne Cheikh, kon moo tiim taalibe yi.
Mu téye pas-pasam, téye taalibeem, waaw, ci sëñ Babacar kole ko. Waaw, sëñ Babacar xam ko, sëñ Babacar taf ko ci boppam. Mais sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mooy participé, ndax bi ma amee juróom-ñaari at moom Serigne Cheikh la commencé di crise ba maam asu jaaxle, Cheikh feeñu ko turandoo ne ko crise bi du ko wàññi dal, maa ko jox sama deret, deret bee diis. Gis nga indirect la ko jaaree, fa kaannama xtalatat bi ruuxika kulli ayatuhu fadlan min rahmani. Waaw, Cheikh may ko li ñuy wax donner des sang, may ko deretam. Mais transfusion sanguine bañ ko doon defee ca xëy bi la du fii, mu branché ko ci. Naa ba mu demee ci Sénat ba xañ na lañ ko ko jox. Mais Sénégal amuñ sens parce que laajuñu ko, ñu ko laaj ñu topp ci ginnaaw, parce que sëñ Babacar mus na laaj Cheikh Ahmed Tidiane ni ko jigéen ñi ngay jox saafara lu tax? Mu ne ko xale bii muy mu ëmb nii, jamono ba muy dajeel jamono bu dëjiru lay nekk, mais dara du ko romb jëm ci kanam.
Ku seq nag ak un chef hors pair, il faut nga nekk un disciple hors pair soo bëggee jëriñoo dara ci moom.
Mais loolu yëpp bu taxawee nag dafa am lu ko coiffé, loo xamante ne mooy nekk au centre, te mooy li ñu tuddee mahabba, te mooy cofeel. Te yaakaar naa nag Mahabba, secret bi tamit mooy maarifa, maanaam ki ngay sopp, il faut nga xam ko. Yaakaar naa ne bokk na ci particularité bi Serigne Cheikh amoon ba tax mu mënoon taxaw ci wetu Serigne Babacar Sy taxawaay boo xam ne kenn amu ko. Ndaxte boo xoolee Cheikh Sidi El Hadji Malick dafa jël yonent bi ba mu jeex, nga xool Serigne Babacar Sy mu jël Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ba mu jeex, waaye nga xool Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu jël Serigne Babacar Sy ba mu jeex. Loolu nag mooy firndeel ni dafa am nitu Yàlla yoo xamante ni maanaam dañ leen programmer de façon exceptionnelle pour ñu ñëw ci jamono boo xamante ni jamono boo xam.
Biñ ne jumaa doo am, mu ne buñ tàggewul Yàlla. Baat boobu moom dafa raar, buñ tàggewul Yàlla dana am ngir Yàlla ak sagu sëñ Babacar, mu def sa jom, def ca taxawaay ci yëpp ba Yàlla taxawal jumaa ji. Bi ci des mooy ci wàllu tànn wasiila. Tànn wasiila, Serigne Cheikh da ko def muy keroog bi sëñ Babacar Sy nelawee, diggante midi ak liñ koy denc ak yooyu, diggante bi la mag ñu wax ne lu mu gàtt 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 def na ci benn xasida boo xam ne dafa ndar képp tarbiya, mooy renouveler na pas-pasam ci sëñ Babacar Sy. Wax na itam lu tax mu def ko, parce que bëri na ku jaayanteeg nit kilifa te leeraloo nit ñi loola motivé ba nga jaayanteeg moom.
Xam nga ñun ci début mouvement bi, ci année 85 86 yooyu, Serigne Moustapha bi mu ñuy jàngal pas-pas, daf ñu doon wax, daf ñu doon déchiffrer wala mu ñu doon teqaleel imaan. Yaa ngi fàttaliku ci idraaku aqli, yaqinu qalbi, jaahadul jismiya, isra ur ruuxi, nuurun ala nuur. Yaa ngi fàttaliku ñoom Yàlla moo leen melloo noonu. C'est-à-dire li ñu bàyyi xel Yàlla dafa ëpp li ñu bàyyi xel jaam. De sorte que suñ bëggee am benn attachement bi ci jaam, foog ñu jaarale ko ci yoon woo xam ne nii du ñu juum, du ñu def erreur. Moo tax ma wax la sànq, sëñ Cheikh au début dafa wooyee sëñ Babacar Sy abun, abiyun, habibun, saaxibun wa axun wa sayidun wa imaamun zul karamaati. Mais ca mujj ga daf ko wooyee lépp loolu, daf ne ko abun bi la téye, ne ko abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabr radina bihi cheikh ila axirina. C'est que booba am na conviction ferme ne mënatul am ku ëpp kii, mënul am ku gën a rëy kii, mënul am ku mën a féete kaw kii ci pas-pas, ci jikko, ci xam-xam, ci taxawaay, ci melokaan.
Mujj dund sëñ Babacar da ko moobule, ndax booba kër gi yëngu na. Am na bis sëñ Babacar waaj bay génn, mu ne ko foo jëm? Sëñ Babacar, sëñ Cheikh ne ko foo jëm? Mu ne ko commandant daf ma soxla. Mu ne ko doo fa dem. Mu ne ko ah, sama kàddu gu ma jox na. Mu ne ko nañ ko réviser ci kàddu gi, mais doo dem. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xam naa sa digganteeg tubaab yi, soo fa demee da ngay rayee suñ kër. Sëñ Babacar ne ah, mënul ñàkk de. Sëñ Cheikh ne ko boo jégee tànk ma fital la, te ma la fitalee dinaa la jàpp, ma rey la ñu suul la, di la siyaara ba abadan, moo gën nga dem rayee suñ kër, boo dee kenn du la siyaara. Sëñ Babacar ne ko nag yebbi naa. Loolu tàmbaliwu ko bi ginnaaw sëñ Babacar, ci kanam la ko def. Kër gi yëngu na, état làqoo ay nit, jël ay sëriñ, jël sëriñ mun leen mën na maa fexe ba tàqale Cheikh Tidiane ak sëñ Babacar. Loolu moo ko nettali public. Ñu jox ko xaalis mu dem làqu, ñu jox ko xaalis mu dem defar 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 ba ni ah baax na, nan dem. Dégg nga wax bi? Ñu ñëw wax wax ba pare, sëñ Babacar ne ah, amu leen chance parce que fekku leen fi borom kër gi. Kooku dañu woon mën naa fexe ba ñaan lu tax sëñ Babacar ak sëñ Cheikh duñ laale, fenqale leen. Waaw, ñaan a ñaan ba ni baax na, nan dem. Ñu dem wax a wax ba pare, sëñ Babacar amu leen chance parce que fekku leen borom kër gi muy Cheikh.
Moo tax Serigne Cheikh pas-pas ak cofeel gi amoon ci sëñ Babacar Sy jaaxal ñëpp. Dem na ba wax ne mënumaa am xarit bu soppul sëñ Babacar, te ku ne Looloo war a doon sa yitte, nga dem ba sa wasila doo mën a am xarit bu ko sopp. Xamante nag bokk la xarit, miinante bokk la xarit, am ay relation bokk la xarit. Nit mën ngeen a xamante parce que moom moo xamante bi, mën ngeen a bokk quartier, mën ngeen a bokk école, mën ngeen a bokk classe, mën ngeen a bokk ay activité professionnelle, ngeen xamante, wante doo am mukk xarit bu topp soppul sa kilifa. Parce que nit dafa am loo xam ne nii bu ko ñàkkee rek ñàkk na lépp. Te kilifa dafa essentiel, surtout ci wàllu silsila. Nit bu la xasee jox tariqa, tëbbul la ci leeram, gungee la ci pas-pasam, amatoo lu ko ëpp. Sëñ Cheikh loolu taxoon mënul yemele woon sëñ Babacar Sy ak lenn. Mais loolu nag conviction moo ko def, moo tax gëm bokk la gëmantu. Boo xasee ba gëm rek da ngay wóolu. Moo tax Yàlla wax nii ne yaa ayyuhal lazina amanu aminu, yéen ñi déclaré ne gëm ngeen nag na wér.
Nee na abuna Abu Bakri wa in kaana fil qabri radina bihi cheykhan ila axiri dahr. Kii di sëñ Babacar bi mooy sunu way jur ci deret, waaye mooy sunu way jur ci aqiqa. Te bu nekkee ci biir bàmmeel itam dootuñu wut ginnaawam sëriñ, ndax wóor gi ñu wóor ne mën na kanamam, mën na gannaawam. Moo tax mu laaj ne benn question nag: ana kan laay war a ban gannaaw moo ma attan ba may wéeru ci moom bu dul gannaaw sëriñ Babacar?
Fa tabaarakallaahu, référence la ci wàllu woowu. Moo tax gis nga li ma la ko junjee sànq, jaay na temps, jaay na alalam, joxe na bakkanam, rien que pour sagu sëñ Babacar Sy, ndax xam ne ni kii bu sagam saagi ko sag yëpp saagi ko. Foofu la nit di àgg ak kilifaam, foofu la nit di àgg ak wasilaam. Fa tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla yokk leeram te tax na ci barkeem. Mais ci wàll yëpp, wàll yëpp modèle la ci, exemple la ci. Serigne Cheikh buy wax sëñ Babacar, da ngay xam ne kii waxul ak nit ku ordinaire, dafay wax ak ku mu gëm ne mën na dara ci moom. Xoolal rek bi mu naan waqaftu ala babil xalifati aqtadi min alaihi rabab saha wafqa juudiha, mais fa in lam yakun baabul xalifati ismatan li nafsi. Gis nga moom jàpp na ne benn bunt rek la am pour sag, pour sutura, pour ndam, mooy bunt sëñ Babacar. Te loolu bu dul woon conviction ferme mënul nekk. Loo tax nga gis ñoo xam dañuy asaaloo, tey ñu ngi fii ba liggéey ñu ngi fële, wante mën nga maslaa ak ñëpp, mën nga am jàmm ak ñëpp, parce que loolu mooy sharia, loolu mooy sunna, loolu mooy dund. Wante nag ki nga war a sëgg mu war la, kenn rek la war a doon, ndax genn gannaaw kenn rek a xaj. Moom fexe woon na ba kenn rek a doon wan ci gannaaw muy sëñ Babacar radiyallahu taala anhuma.
Sëñ Cheikh di gàmm ca Gueule Tapée ni sëñ Babacar maa ko bàyyi ci lalu feebar. Mu gëmloo ñooñu ni leen bu deewoon sax dama ko fi teg ba gàmmu leen ba pare door ko suul. Dégg nga wax bi? Xam nga li ma bëgg a wax foofu, taalibe bu ne courage boobu sa kilifa war na koo xam, ndax bu ñu amuloon pas-pas sëñ Babacar, sëñ Cheikh du ko def. Mooy comme li sëñ Moussa def rek, kaatim Fatou nañ ma koy indil fii sama ëtt, ñëpp ko yaakaar si Demba. Waaw, du ma wax si Malick parce que daal lati. Waaw, parce que si Malick ku sant si ji nga bokk, te am na ñu sant te bokkuñ ci famille bi. Si Demba nag, si Demba ngañ ok. Dégg nga wax bi? Moo assisté ko bi mu faatoo. Baye Omar Samb képp la fekk. Baye Omar moo ko netti, ku dee neex naa fenal. Mu ni waaw, maam Adama Kan dem wax maam Ousmane Kan informé ñëpp, ñëw tiim sëñ Babacar. Sëñ Cheikh tiim ko, xam ni góor gi tëdd ci kaw lalam. Keroog la wax ak bonnet carré ni ko yaa am wëllëre. Bi sëñ Babacar dogee sax bonnet carré coupé ko, lañ ko coupé la kon du deñ. Te sëñ Cheikh nee na damaa dem Dakar jëndal ko Boniface 12. Mu ñëw mu ni ma: Cheikh, dagal na ci sariya, boo solee li tey boole ko solee, waan damaa wëllante bonnet carré changé wu ko. Mu faatu, sëñ Babacar faatu.
Fekk ca fan yooyu sëñ Cheikh ne am na problème.
Li tax mu nekk tamit un disciple hors pair, c'est parce que Serigne Cheikh aussi il a su maanaam jàng Serigne Babacar Sy, pas seulement bi mu juddoo ba xàmmee di gis Serigne Babacar Sy, waaye laata moo gis Serigne Babacar Sy ba muy nekk leer fa la xamante woon ak moom. Et c'est ce qui fait la particularité, ndaxte wax bi mu wax ni walaqad ariftu hudal xalifati qabla al kawni janini. Waaw, mu ni ba may xam Serigne Babacar Sy boobu univers bi existé gul. Ba mu ko gisee mu ni israani wa israahu fi nuuril xaybi xatta jaa amrullahi. Mu ni dama ko gis d'accord ak moom, sama ruux sopp ruuxam, waaye moom aussi ruuxam sopp ma. Li nga fa yëgee mooy nga bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën. Te mooy le vrai disciple en réalité, cofeel bi du taalibe bi mooy jël décision am ko ci sëriñ bi, mais sëriñ bi moom mooy conditionné ruuxu taalibe.
Riir bi la ñuy topp, diw siiw na, diw dégg nañ ne lii, ñëpp daw wuti ko, duñ gëstu ci moom, duñu am benn conviction fekk. Moo tax des fois la leen cey dugal moo leen cey génne. Mais am na koo xam ni boo jaaree fa nga war a jaar, jaar fa nga war a jaar, jaar fa nga war a jaar ba dugg ci keppaaram, nit mën naa daj lu ne waaye dootu la ci génne. Loolu mooy essentiel bi te ci kattanu Yàlla ci façon boobu, parce que maa ngi lay junj sànq ca duma ca commencement ba bi Serigne Moustapha di teg di posé mbir yooyu naan escalier bu njëkk bi mooy idraaku aql. Il faut que seen xel ngeen utiliser ko par rapport ak fi ngeen bëgg a jëm ak ci li ngeen bëgg a bokk. Ngeen utiliser seen xel objectivement, objectivement, sans complaisance, dina am fu mu leen yóbbu. Dina yóbbu ci yaqinu xal bi, mooy da ngeen def ba seen xol wóolu. Te bu seen xol wóoloo nekk en accord direct ak seen xel, jëf yomb leen. Dootoo wax ne lii mënul nekk, lu ñëw rek parce que yow mën naa nekk. Loolu la indi mu jaar gis bi. Te nit bu xolam sellee, xelam leer, mu jëf te Yàlla tax, lu mu jëf rek leer na. Loolu tax sëñ Cheikh di wax ne góor gi Abdou Hamid Ka daa wax ne jëf ju rëy amul solo, mais jëf ju Yàlla gërëm moo am solo. Jëf ju Yàlla gërëm nag mooy jëf ju tegu ci pas-pas bu sell, xel mu leer, xol bu féex ak xam-xam bu yaatu. Fa tabaarakallaahu, loolu mooy méthode bi Serigne Cheikh jaar ak Serigne Babacar Sy, ba nga xam ne nii respecté na ñëpp. Ñëpp xam nañ ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ci discours am mooy nitu Yàlla bi gën a tudd ay nitu Yàlla yoo xam ne nii bokkuñ ci këram. Boo doon suivre conférence Serigne Cheikh yi, Serigne Cheikh amul benn complexe ci tudd benn nitu Yàlla bu mu mënti doon wala benn kilifa bu mu dee bu mu mën a doon bu xamee valeur ak dara ci yow. Wante malgré loolu kenn ko convaincre à 100% muy Cheikhul Khalifa Aboubacar Sy. Te bi mu koy topp, topp ko parce que bàyyi kese la. Wax naa la ko dafa tudd ne bàyyi la, xarit la, accompagne mu tudd, àndandoo la, wóllëre la, nangam nangam. Waaye ci mujj ga sëriñ la nag ba ëllëg ak jàmm.
Poids am xam na poids am, moo tax mu ne sama poids fu toll nii gisuma genn gannaaw attan ma bu dul gannaaw sëñ Babacar Sy. Moom la Sëriñ Moustapha xawoon na junj ci waxtaan moom ne woon bu dee kilifa rek suñu kilifa ak ci bàmmeel, ndax gisuñu keneen fii ku ñuy naw ci comportement, ci discipline, ci xam-xam, ci Yàlla, ci tariqa bi ba tax ñuy topp ci ginnaawam, gisuñu ko fi. Looloo daloon Serigne Cheikh ba bam ne li ma leen tëhi. Moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yi di tagg Serigne Babacar ba ne ko xalaa lakki jawul qalb yaa tayra xubbihi fa biidi bi xayrin wasfiri asaada tayr. Mu jël cofeel li nga xam ne mooy yéegee njaboot, cofeel mooy yéegee njaboot, martaba bu njaboot am rek Yàlla ak cofeel la. Mu ne sama piccum cofeel nag ci sëñ Babacar ubbil naa ko sama jawwi xol, moom rekk moo fay naaw. Kon nag naawal ba mu neex la, yow rek kenn du buuxante yow sama xol, nga tàgg nen tostan coju texe.
Ba Serigne Cheikh conviction bi mu am ci sëñ Babacar Sy dafa mujj affaire bi am effet, mooy sëñ Babacar Sy am conviction bu ñu toll ci moom, nga xam ne bu situation bi compliqué rek ñëpp nga Tiwaawan, Te sëñ Cheikh, xam nga dafa teel a génn. Sëñ Babacar des Tivaouane, moom mu dem génn nekk ci leneen. Wante fu situation bi compliqué rek, sëñ Babacar Sy dañ ko wooyi, mu jaar ci bakkanam ay yoon nag. Jamono yi moo bokkul, booba indépendance yi amul. Lu ne soo koy def da ngay am autorisation tubaab bi, te tubaab bi bu la joxul këyit doo ko sañ. Serigne Cheikh, Yàlla may ko ci bëgg a taxawu mission am, mu dem jàngi tubaab yi. Waxuma jàngi tubaab de, kooku étape bu njëkk la, mais mu jàngi tubaab yi ci Sénégal yi njëkk a voyagé dem Europe. Ñu bés mu naan bi may passé sama permis ca France, bis mu naan danaa dox ci mbedd France yi, ci mbedd Paris yi, ay kilomètres du ma dajeeg nit ku ñuul. Teel a jàng seen méthode, teel a jàng seen comportement, parce que nit boo ko bëggee def face da ngay jàng méthode, da ngay jàng comportement. Loolu ñu nettali ci bi Serigne Babacar Sy bëgg a organiser cérémonie boobu te tubaab bi téye carte yi. Mais Serigne Cheikh bi muy dem tàggul Sëñ Babacar, dafa dugg néegam, bind testament am, tayle bakkanam, jël revolver def ci poche am, jël beneen leer revolver def ci poche gauche bi, muy ñaari fetal. Mu ni parce que kuy seeti gor doo ko bett. Tubaab bi dañoo am habitude, bu ñu ubbee seen buntu bureau dañuy bàyyi caabi ji. Serigne Cheikh fëgg dugg, tëj buntu bi, jël caabi ji jox ko, génnee revolver jox ko, jël revolver téye, ne ko carte Sëñ Babacar Sy moo ma indi, ñetti solution rek moo am: carte yi ci sama loxo wala sama bakkan wala sa bakkan, tànnal, tànnal. Ca booba koo ne tubaab mu fax, wante comme Yàlla dimbali ko ba maîtriser na langue bi, Yàlla dimbali na ko ba maîtriser na seen jikko ak seen melokaan, Yàlla dimbali na ko ba gëm gi mu gëm sëñ Babacar tergiversé wu ci, tergiversé wu ci. Te loolu lu am importance la, il ne faut pas que nit ñi di tergiversé ci seen i gëm.
Mu ne nag waaye loolu yépp dama koy delloo Serigne Babacar Sy. Yaa ngi gis mu ngi bàyyi xel ni moom c'est son disciple, ak lu mën a xew ak cërëb nu mu mënti toll rek, mu ngi bàyyi xel Serigne Babacar Sy. Waaw, mu ne wali ànd ni summitu min amrin bihi. Kon nag gannaaw moom Serigne Babacar Sy moo ma tuddee Seydina Cheikh, jazal ilahu fattan bihi sammaani, maa ngi koy sant si lim ma defal loolu, parce que loolu aussi bokk na si li nga xamante ni maanaam mën na tax moom mu gën ko sopp, gën a nangu nekk taalibeem, gën a nangu nekk son disciple, parce que ki la utal tur, waaye waxuma la tur ba, waaye kam la tuddee, waxuma kam la tuddee, waaye accord ya ñu am ba kañ la tuddee, defal la lim la defal, te tudd na ko si fa ilayka. Moo tax Serigne Cheikh nee na jubiltu bi ma fihi ridali walil hawa wa ha ana min xubbil xalifati sakaraana. Waaw, mu ni Serigne Babacar Sy maanaam yamul si tàggat ma, tàggat bi ñu miin si diggante sëriñ ak taalibe, mais fexe na ba lépp loo xamante ni boo ci nekkee Yàlla dana la sopp, dana la gërëm, fexe na ba tàggat ma si. Mu ni waaye nag wa ha ana min xubbil xalifati sakarana. Mu ni bu fekkoon ni cofeel bu nit mën a am si Serigne Babacar Sy benn jëmm la, yëgal ni jëmmu cofeel boobu man Serigne Cheikh la. Kon nga yëg ne aussi bokk na si li caractériser le fait que nit ñu nangul ko taalibe, mais cofeel bi nga xam ne moom lay am ci sëriñ.
Yéen ñëpp dégg ngeen histoire jàkkee sëñ Babacar ak signature yi ci chef religieux defoon ak autorité administrative yi, comme quoi jumaa ji warul am. Nga sëñ Cheikh ci culture am ak ci dimension am mu bañ a discuter ak tubaab bi ci cadre diine, parce que daf ne ko rek yow doo jullit, sa yoon newul suñu islam, ndax daganaam dagu laajuma la ko. Xam nga lu ma la laaj? Autorisation de construire un bâtiment, parce que la mosquée c'est un bâtiment. Ñun bu ñu ko tuddee mosquée muy tudd mosquée, yéen bu ñu ko tuddee leneen muy tudd leneen, waaye bâtiment la. Jox naa la këyit këru gu leer, jox naa la autorisation travaux publics, jox naa la këyit yi ma yi war a tax nga autorisé yëpp. Tu n'as aucune raison pour ne pas me donner autorisation. Jox ma autorisation tabax bâtiment. Gis nga fi mu ko diri indi culturellement la ko abattre. Te tubaab tam ak lu waay mën a wax am na qualité. Mooy boo leen convaincre logiquement, ñoo xam ne yaa nekk ci dëgg. Waaw, mais bu ko neewoon naa ko ay sëriñ bii nee na daga naam dagul ak ñaari jumaa war ñoo jege yooyu coo lay indi. Mais mu ne ko man dama la laaj mooy autorisation de construire un bâtiment, tudd na mosquée wala tudd mosquée, sa yoon nekku ci.
Tu n'es pas de notre religion, tu n'as rien à dire. Moo tax xeex tamit day teew ci xam-xam, parce que xam-xam mooy tax nga am stratégie. Ci arab yi ñoo wax ne xeex yëpp stratégie la. Moo tax sëñ Cheikh moo wax la directement ba ne la c'est un homme complet, c'est un homme complet. Mettez nag entre guillemets ci complet bi, parce que nit ñi nee nañ ko complet amul, Yàlla rek moo complet.
Bi mu faatoo, sëñ Cheikh ne am naa problème, parce que ku koy jullee, su ko sëñ Aline jullee, adduna jam na. Ma imagine nañ jëli Baye Mbacke si. Baye Mbacke si mooy rakku Mamour Khoudia si. Mamour Khoudia moo jullee woon Maam Maodo. Nan ma ko jëlee li fekk yaay ndox mbaay ñëw ci kër gi, maam as soo ko yoroon. Ma ñëw ni damaa soxla Cheikh Tidiane. Ñu wax ko sëñ Cheikh, mu génn. Mu ni ko man de barki dem damaa gént. Mu ni ko loo gént? Mu ni ko damaa gént Jibril war fa su weex tal jóge kaw asamaan ni cëpp def nii laafam nii foofu ci bàyyal fi ñu tudd sëñ Babacar. Mu ni ko nañ fa rob sëñ moom mooy bàmmeelu sëñ Babacar. Ñu suul ko ba pare, mu teg loxoom ci bam bay ni woo bay na ko yaa dariixal am jëdi aadun yasiru ala tariqi tajaddudi fala in naaytu fa kal xiyaali tasuru nii wala in ataytu fa raxbati fil masadi. Baay Maam Mbàkke si moo ko jullee ci ron dóobaali gi. Ñu suul ko ba pare, ñu influencé Baay Maam Sidi Lamine Kunta, ndax mooy magu Maam Mariama. Ñu ni innamal moom exwa, mu renoncé kàddu yooyu. Sëñ Cheikh ne ko du fii fas la woo ji nan dem ba kër ga. Pour wax la intelligent foo ko takk passé na ko, xikmaam foo ko mën nan dem ba kër ga. Dañ demaat ci mbooloo ba, ñu ñëw ni ko lu tax nanguwoo ñu def islaax bi foofa? Mu ni setal sama der jaralu moo tuumaal sama kilifa. Juróom-ñaari at kër gi tàkk, ñu jéem ci jéem mu të, ñu suul sëñ Babacar, ñu jeex na. Kon day mel ay wépp sëñ Babacar ko téye woon. Ñu door ko ni boo ko defoon nag ñu ñëpp alko. Pour wax la ginnaawam.
Nit ku ne ci sa dund dina am lu la Yàlla di may directement, yoonu kenn newu ca, mais dina am lu la Yàlla di may jaar la ko feneen. Looloo indi wasiila. Sëriñ Cheikh am na lu ko Yàlla may, yoonu kenn newu ca, yoonu sëñ Babacar sax newu ca, Yàlla la ak moom. Mais nag bëri na lu ko Yàlla may ci barke sëñ Babacar la ko amee.
Tànn na moom sëriñ Babacar Sy muy wasilaam, muy sëriñam, muy kilifaam ba ilaa yawmi diin. Man ci moom laa gisee dignité ak diiñ ak fayda bu toll ni booy tànn nga tànn loo xam ne dana la jëriñ àddina ak àllaaxira, sans parparloo, sans deret, sans deret, sans mbooloo mi lay topp, mais da ngay seet ba xam attan na ko wala attanu ko. Ba mu ko seetee ba xam ne sëñ Babacar nag mat na ko, booba nag la ko jébbal léppam. Bu ko defee te bépp soxla bu Sëriñ Babacar masa am ci kaw suuf, bu laajee bakkan, Sëriñ Cheikh miraas na boppam pour yéene Sëriñ Babacar Sy ak loolu. Bëriwul taalibe bu ko defal kilifaam. Sëriñ Moustapha tam, Sëriñ Cheikh bëri nay taalibe lool, bëri nay njaboot lool, wante benn taalibe bu mel ne Sëriñ Moustapha man gisuma ko, dégguma ko feneen.
Benn bis ba tey ci disciple bi, benn bis benn mag dafa ñëw, mën naa tudd tur mais comme télévision la. Benn mag fekk Serigne Cheikh ay tàkkusaan yooyu, mu ant mu dajeeg moom ni mu ni ko: Cheikh, dama ñëw sa bàyyi di ko ran balaa fi sa bàyyi jóge, bu loolu bu sa bàyyi jóge kenn du wax. Wax nañ keroog sëñ Babacar salaatu ala nabi la laasimi gaaw, parce que sëñ Cheikh ñi muy jaabante ma xam moom lay xaar. Mu pare ni ko: Cheikh, lan na? Mu ne ko dama yëg bàyyi tiw. Mu ni ma naa ñëw ci sama papa nangam, wala boo fi jógee kenn du ma xam. Ma sëñ Babacar téye course, ni ko: Cheikh, teel sa course, moo fi jógee ku ni maay sa sëriñ dee dund ba dee, kenn new maay sëriñ. Moom nag moo naan mooy sama papa, moo ma jàngal, moo lii moo lii, wante maay sëriñam. Abuna Abubakar ñu ne xanaa bu ñu mu wayn kaan donte la dina fil xam ci bàmmeel radinaa bi cheikhan ila axiri. Loolu nag am na ko doon boo xam ne moom it radinaa bi cheikhan ila axiri daal tàmbalee te moom ba ci ñun ñi ñëpp ci honnête radinaa bi cheikhan ila axiri daal am na liaison.
Taalibe bi mu nekk taalibe topp sëñ Babacar, ñeent ak ko may. Bu njëkk bi mooy pas-pasam ci Yàlla. Xam na ne lu dul Yàlla neen la. Bu ko xamee ba pare rek mu jël sëñ Babacar muy référence. Loolu mooy wa in kaana fil xabri, donte nekkatu ci kaw suuf sax, radina bi cheikhan ila axiri. Pas-pas, courage am, détermination moo ñu wax ca kër jëm mu ni góor ak géño bokk, góor pire lu mu dugg dee ci. Moo tax ku amul la nga bëgg am la fa sës di yëfu góor.
Ku baax xol la. Sëñ Cheikh, boo dégloo communication yi mu def ci àdduna, da ngay xam ne yéene na l'humanité tout entière ñu réussir fii, réussir fañ jëm. Moo tax méthode am, façon li mu jaar ba li ko Yàlla may ci réussir ci anam yu bëree bëri mu amee ko, daf ko exposé publiquement ci diggante ak Sëñ Babacar, ci diggante ak Kër Seydi El Hadji Malick, ci diggante ak tarixa Tijaan, ci diggante ak homme politique, ci diggante ak homme économique, ñëpp daf ko exposé. Wala seetloo waxtaan bu mujj yi, dundam la doon répété depuis ko Sëñ Fall génneewaat ko en 1995 8 avril ci foire ba, ba gàmmu gi mujjee def, 90 % wu li sëñ Cheikh doon exposé ci gàmmu gi, expérience am la ak dundam ak méthode am pour que li mu réussir dans sa vie ba nekk un homme bu ñuy ñu wooyee autre chose, ñu dem ba Sénégal yëpp bëgg koo gis te bëggul gis kenn, parce que yi mu dajale ëpp na. Mais loolu noonu la yéene ñëpp, jaam Yàlla yëpp, waxuma la jullit bi de ak ku dul jullit, chrétien bi, athée bi sax yéene na ko façon boobu. Moo tax daana delloo nit ñi ci kilifteef, parce que am na ci loo xam ne ku amul kilifa doo ko am, ndax ci barke kilifa kilifa lañ mën a amee leen. Yàllaa mel noonu, Yàlla du xëy xëy jox la, foog mu sonal la, te bu lay sonnaloo il faut mu jaaree ko ci kilifa gu la sonal. Moo tax boo lànkee sonn boobu nag, doo mën a sonal keneen yow ëllëg. Moo tax mu nekkoon un guide aussi extraordinaire. Serigne Cheikh, boo koy déglu, dund li ngay déglu, da ngay dem ba sa environnement jàpp ne yow wéroo, ndax sa comportement yi nit ñi saf, nit ñi safu la, yi nit ñi xëccoo doo ko xëccoo, bu nit ñi xeex ak yow doo yéen ñi ngi xeex ak yow. Yaa ngi sa benn voie boo tracé, di xool yan sacrifice ngay def pour réussir ko, lan ngay sédd doomu aadama yi pour réussir ko, lan ngay sédd sa njabootu bopp pour réussir ko, lan ngay sédd sa environnement immédiat pour réussir ko, ban dimension nga war a yéeg. Est-ce que da ngaa war a xalaatee ci ku bokk ci kër? Est-ce que da ngaa war a xalaatee ci ku bokk ci daayira? Est-ce que da ngaa war a xalaatee ci ku bokk ci tariqa? Est-ce que da ngaa war a xalaatee ci ku bokk ci sax? Parce que en fin de compte mbindeef nga. Moo tax loolu ma la wax sànq ci commencement ba, te maa ngi koy wax ci benn waxtaan ba def avant gàmmu gi noonu, déedéet, après gàmmu gi noonu, ba gàmmu gi dafa fekkoon ba feebar, di wax nit ñi leen il faut que ñu xam ne ci biir kilifa daa am ñoo xam ne ay rajul taarix lañ, des hommes universels. Ma ne leen mbokk yi, sëñ Fa moom mi tamit du chef religieux, universaliste la. Universaliste nag léeg-léeg comportement am day contradictoire par rapport ak la logique de cet individu là. Loolu moo tax c'est ànd ak ñoom bu laaj teey.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, c'est tout simplement la réincarnation de Cheikh Seydi El Hadji Malick. Moo tax bu bindee xasida, bindee Seydi El Hadji Malick al majhulul umma, mais l'inconnu de la nation du Seydi El Hadji Malick Seck. L'inconnu de la nation dëgg mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Moo tax nag Sénégal moom dañu ñàkk chance te doy waar. Waaw, dañuy xaar ba jaan romb leen, ñu topp si watatu gi di dóor.
Ñu toog ba osé, ku osé ni yonent bi laa sopp, mais ma saagoon ma fay. Kooku duggul ci yonent ba egg, boo ko waxee da ngay explosé fa nga toog. Mu toog ci ay njabootam yëpp, mu ne yonent bi laa sopp, bu ma saagoon ma fay. Cheikh Ahmad Tidiane, bu ma saagoon ma fay. Wala bu dul jikko du man dem. Waaw, parce que boo doon nit ki nag sañ nga weddi waxam. Mu ni bu ma Cheikh El Hadj Omar Fouti saagoon ma fayu, Cheikh El Hadj Malick ma saagoon ma fay, mais bi mu ñëw sëñ Babacar waxul ma fayu. Waaw, dégg nga wala baax na. Mu ne sëñ Babacar mi sama lépp, bu ma saagoon waxul ma fayu, ma delloo ko ko wax.
It yar googu nag du doon yaru façade yi nga xam ne ki day dox nii di lox loxlu ak yooyu. Non, non, da ngay amee benn comportement bu diiñ, kenn du la mën a jënd, kenn du la mën a corrompre, kenn du la mën a manipuler. Nga dem ci ba ngay doon, da ngay mujj doon sax léeg-léeg un ennemi pour les autres, parce que du ñu bëgg ci yow, duñ ko mën a amee noonu. Fekk fayda rek lañ lay yar.
Loolu moom li mu ci defal doomu aadama ak li ko déglu dëgg-dëgg. Te attention aussi, ñun ñu bàyyi ci xel, ñun ñu bokk ci Moustarchidine ñu bàyyi ci xel, ñun ñu bokk ci Tiwaawan ñu bàyyi ci xel. Serigne Cheikh yar na ay nit ñoo xam ne nii moo leen def la ñu doon, te duñu Moustarchid, bokkuñu Tiwaawan, duñu Tijaan, duñu jullit, parce qu'il est universaliste. Yàlla na ko Yàlla fay.
Di xajamal suñu tarbiya, duñu ko def. Sëriñ bi moo ñu yar yar boo xam ne lu ñu ko yéene yéene yiw, fa suñu ko yéene waxal lu newul ci moom, moom moo ñu ko yare. Xëy na am na ñeneen ñu bëgg loola ndax yokk ak bës, waaye moom yaruwu ko njabootam.
Waaye waxuma sax Serigne Cheikh bi, Serigne Moustapha waxoon na yii yëpp laata moo ñëw bi muy wax wàllu fudulul kalam. Te tey jii nag yaakaar naa ni vrai exemple fudulul kalam mu ngi ni, mu ngi jàkkaarloog ñun. Te ba mu koy wax, je crois que c'était depuis yàgg na, 2017 je pense. Waaw, te loolu situation mu ngi ñëw tey. Kon buñ la nee sëñ Moustapha boobu di ñu wax des situations yoo xamante ni maanaam di ko prévoir lu yàgg, muy door a yegsi, bu yegsee ñëpp teg ci seen bët, ñu ne kan mooy son guide, ñu ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Donc on peut dire que c'était un guide extraordinaire, parce que nekk un guide extraordinaire weesuwul am taalibe bu mel ni Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Kon nag yaakaar naa ni foofu la ñu yemalee kàddu yi. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.